Dañuy seet Sénégal, benn organisation rek mënul régler problème mu li fi xem ci jafe-jafe ci jëm par exemple ci wàllu violence. Loolu moo waral ñu jàpp ne dañuy def plateforme bu rëy boo xam ne presque am na lu mat 40 organisation société civile ñi ci gën a fës ci wàllum xeex violence. Alors moo tax ñu def ndaje bi. Mais li ñu gis mooy violence électorale dëgg la, mais violence dañ koy seet aussi ci lu raw même ci luy indi violence ci affaire élection. Peut-être que élection dafay nekk li koy taal, mais violence dafa nekk loo xam ne léegi dafa permanente ci Sénégal. Boo xoolee li koy waral, boo demee ci ginnaaw, au-delà de politique, mooy bokk na ci li ñuy wax les déterminants et socio-économiques, maanaam le fait que ni ñuy yoree alalu ñëpp, ñii gën ci gis seen bopp ka ñeneen. Par exemple, ñii am lu ne gàññi bay tuuru, ñii ñàkk ba kii. Alors ñii aussi ñu gis par exemple ni ñuy wax violence déterminant institutionnel, mooy par exemple institution yi, par exemple ni ñuy yoree dossier ñin ñi, par exemple justice bi, ñin ñi jàpp ne dafa far, dafa féetee ndey ji seex. Alors ñeneen ñi gis ne dañu war di fajal seen bopp. Maanaam police boo xamante ne aussi ñin ñi jàpp ne buy dal day dal rek si ñi àndul ak nguur, bàyyi ñu ànd ak nguur, et cetera. Violence géoculturelle yi mooy déterminant géoculturel, mooy ñi nga xamante ne dëkk yi dañu am lépp, ñi ñàkk, yeneen dëkk yi ñàkk lépp, ethnie yi wala communauté yi am lépp, ñi ñàkk lépp. Yooyu yëpp bokk na ci li nga xam ne mën na indi violence. Waaye bu ñuy wax ci violence électorale, day nekk toujours entre opposition ak pouvoir, ñi féete ci nguur ak ñi féete ci wujj. Mais am na ci aussi yoo xamante ne ci biir parti la, même ci biir parti yi nga xam ne ñoo féete ci nguur. Ñun nag société civile dañu ne dañuy def étude bi ba pare, xool jaar ay yoon yu ñoo xam te la ñuy mën a saafara violence yi, parce que violence dafa war a nekk programme national bu ñu koy xeex, ni ñuy xeexee paludisme, ni ñuy xeexee sibiru, ni ñuy xeexee sida, ndaxte violence mën na yóbbu suñu réew foo xamante ne nii day jéggi dayoo. Moo tax ñu jàpp ne société civile say nekk benn say pour xeex ko. Et 3 at yi ñu jëm, ñun dañuy ànd ci plateforme Jàmmi Réew Mi pour xeex loolu, ndax bu ñu deful ndànk suñu réew, loolu violence yi mën na ko taal.
Lan lañ mën a xaar ci charte?
Charte bi dañ koy teg boo xamante ne boole nañ charte yi nga xam ne waa cadre unitaire l'islam def nañ ko, ñu boole ko mu nekk benn charte. Parce que jàpp nañ ne d'abord li gën a am solo pour xeex violence mooy ñu respecter les règles du jeu électoral, maanaam charte yi d'abord yi nga xam ne moom la fi yoon teg ba pare. Premièrement, balaa ñuy wax charte bi sax, mooy veiller à ce que charte yi nga xam ne moom la fi yoon teg, muy charte yi nga xam ne code électoral, yoon respecté ko, muy préfet yi, muy magistrat yi respecté ko, ñiy àttee wàllum élection yooyu. Boobu mooy première charte d'abord bu ñu war a gën a respecté. Mais nag charte bii nag moom ci violence dong lay jëm, parce que il faut ñu def boobu différence ba nga xamante ne mun nañu xeex xeex boo xamante xeexu xel la, xeexu idée, xeexu programme. Charte boobu ñun dañ koy dem suivre ko, monitorer ko avec ñi nga xam ne ñoo nekk ci këru diine yi, këru aada yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk société civile, ba nga xam ne du nekk ay engagement yu acteurs politiques yi di jël rek pour ay engagement.